Allah, yal na Yàlla nangul ñu ak mboolem gëneel yi nga xamante ni ñoom ñoo ci aju. Alors soxna Zeyna, dama lay delloowaat kàddu gi ngir ñu ubbi waxtaan wi mu jëm ci tomb wi jiitu, ndax ku ne xam ne ni guddi nu toll nii, réew mi am na lu ne ci actualité, ku nekk nga ci demee ci sa njàngat ak sa gis-gis. Waaye ci ñi mu tukkee, ñu ngi gën di génn di leeralaat lu jëm ci mbirum loi interprétative boobu jëm ci loi d'amnistie bi nga xamante ni ci nguuru Macky leen ko fi amaloon. Alors ma bàyyi la kàddu gi ñu ubbee ko waxtaan wi.
Merci beaucoup. Je pense que ni dañuy interpréter directement sunu ganuk tey gi, ndax ubbite gi am na solo loolu. Bokk na ci nag sujet bi ñuy njëkk a waxtaanee, monsieur le ministre, muy li nga xam ne moom moo di loi d'amnistie, nga xam ne actuellement moo nekk lu referaat surface sur la toile. Bokk na ci loi bi nga xam ne ci nguuru Macky Sall lañ ko daal di proposé woon ba daal di koy voté foofu ci assemblée. Mu mel nag ci nguur gi nga xam ne moo yees te ñëw, la ñu wax rek moom mooy dañuy daal di proposé benn loi interprétative jóge ci député bi di Amadou Ba. Mu mel ni nag ça a été longuement discuté. Sénégalais yu bari, le lambda, dañu bëgg a comprendre lan mooy exactement li nga xam ne moom mooy proposition loi interprétative bi nga xam ni le député Amadou Ba bu Pastef doon na koy proposé foofu ci Assemblée nationale, ba le 2 bi di ñëw sax la ñu war a def li nga xam ne moo di séance plénière foofu ci Assemblée nationale.
Waaw, coow li mooy li nga wax, werante bi nga xam ne projet ou proposition de loi d'interprétation de la loi portant amnistie bi ñu voté woon ci 2024, li ko indi mooy li indi controverse yi mooy benn, dafa juyoo ak engagement yi nga xam ne moom la nguur gi fi nekk tey jëloon. Loolu mooy premier élément de controverse, ndax nguur gi fi nekkoon dañoo jëloon loi boobu pour apaiser réew mi, donte jamono bi ñu koy jël, ñi nga xam ne ñoo ci ànduloon sincèrement mooy une certaine classe politique boo xam ne nekkuñu woon ñi ñu yaakaar tey, waaye itam ñi nga xam ne dañ ne dañuy def ay lobby, surtout affaire ay droits de l'hommiste, te ñooñu ay ONG yoo xam ne ràññee nañ leen ci ne nañ dañuy défendre les droits de l'homme. Mais ña ONG yi nga xam ne ñoo ŋàññi loi boobu ci jamono jooju, Human Rights Watch, ñooñ dañ doon faral di wax ne au-delà de li ñu tuddee droit de l'homme, dañ cee boole woon droit de tous les hommes. Même góor jigéen ñi dañ leen waxoon dañ leen war a aar. Même am na ONG boo xam ne Amnesty International, te am fii bànqaas ci Sénégal, seen taxawaay pour ñu daganal mbirum góor jigéen fës na fii ci Sénégal. Ñaari organisation yooyu ñoom ñoo gënoon fës ci maanaam opposé wu ci loi d'amnistie bi. Soit dañ amoon agenda bu ñu gérer ñoom seen yëfi bopp, mais Sénégalais yi jamono boobu ñëpp jàppoon nañ ne jàmm leen gënaloon lu ñu am. Jàmm moo leen gënaloon lu ñu am, donte man mii di wax ak yow, man musuma d'accord ci ñuy voté loi d'amnistie. Dinaa ci ñëwaat léegi li tax. Loi bi nga xam ne moo porté amnistie bi, li ma doon bañ mooy buñ ci duggee, lii nga xam ne moom la gouvernement bi bëgg a def dina am, mooy absoudre, fexe ba ñi nga xam ne ñoo def ay tooxi dooni ci réew mi, nit dee ci, ñu lakk suñuy BRT, lakk suñu TER, toj suñu Auchan, dugg ci këri jàmbur yi, sàcc leen, yàq magasin jàmbur yi, rey fi ay xale ci benn bus, attaqué fii l'État ci lim gën a sacré, gendarmerie Colobane attaqué ko, attaqué policiers yi.
Université.
Loolu université ñu lakk ko. Li tax ma bañoon ñu def maanaam voté loi boobu moo doon ñooñu yoon wéy di tegu seen ko. Malheureusement, ki nga xam ne moo doon njiitu réew mi muy Macky Sall jàppoon na ne voté ko moo gën bañ ko voté. Am nañ ci maag moom controverse.
Ah oui.
Parce que ah si jamono yooyu bokkoon naa ci ñi nga xam ne back office dinaa ko doon xelal, daan nañ déggante, daan na déglu des fois samay xalaat di ko doxee.
Back office mooy lu feeñul.
Lu feeñul.
Bien sûr, waaw.
Waaw, pour ñi di dégg, waaw, lu feeñul.
May wax aussi man Xëjuma ci benn parti.
Officieux.
Ca officieux.
Boobu moo ci exemple bi gën a mag. Macky Sall def na lu ne pour ma fal ma fu ma nekkee ci wetam. Dama ko décliner ndax su ma ko jëloon du ma am man liberté ak légitimité pour position yu may jël. Dañ naan Babacar Gueye jox nañ ko, donc li muy wax da koy wax pour défendre Macky Sall. Waaye nag dootuma ko ŋàññi ci biti, ndax kuy jàppale nit doo ko diingat ci mbedd mi. Waaye ci suuf moom xam na lu ñu wax ma ak moom ci lu bari, waaye moom it yéwénoon na ma di ma leeral li tax mu bëgg a def nangam wala bëgg a def nangam. Premier élément. Deuxième élément mooy bi ñu jëlee loi bi, ñi nga xam ne dañu wax ne maanaam ñoom tey bëgguñu ko, damaa jàpp ne jamono bëggoon nañ ko ndax.
Ah bon?
Waaw.
Effectivement.
Waaw. Am na fii Sénégal ay ñoo xam ne dox jàmm rek wane nañ ko bokk li ñuy dox jàmm tax ñu koy dox ci suuf. Dox nañ pour que Macky Sall vote une loi portant amnistie. Ñoom ñooñu xam nañ ne.
Ci ñi bokk régime tey bi.
Mënu ma leen wax dañ cee bokk, waaye soriwuñ leen ndax ñoom la ñuy jàppale. Politique wuñ ci liñ wax, waaye seen féetee ci côté opposition la gën a nekk que côté Macky Sall, parce que ñu ngi koy diingat démb ba tey, ñu ngi koy diingat ba fi ñu toll, ñu ngi gën a jege ñi nga xam ne ñoo yor nguuru tey gi. Kon damay jàpp ne ñoom ñoo àndoon démb rek.
Waaye président, tudd ko rek, ku mel ni Alioune Tine.
Waaw, xam nga man.
Fa mel ni ci wàllum société civile.
Man, j'aime bien qu'on vise les choses.
Damay bëgg rek bàyyi ñi nga
Parce que ci laa doon bëgg a jëm ak moom.
J'aime bien qu'on vise les C'est pas de la calumnie, c'est juste
Bu ko defee rek ñu table mu daal mu daal dee leer, maanaam bu ñu delloo ci li nga wax.
Junj doy na borom xel.
D'accord nañ waaye.
Amadou mii borom xel la. Yow mi ko am xel nga. Ñi ñuy déglu ëppuñ leen xel. Nañ leen bàyyi ñoom ñu xam ñi ñuy wax ñan lañu, parce que maanaam caractéristique yi ma joxe, ñi mu war a doon xam ngeen leen. Te ñooñu dañ déggoon ak Ousmane Sonko. Ci biir Pastef amoon nañu buggul ñu def loi d'amnistie. Parce que quand je dis ci biir Pastef amoon na des éléments qui étaient très favorables à ce que candidature bii nga xam ne mooy candidature Diomaye Faye ñu nañ ko déposé. Waaye ñi nga xam ne dañ defoon langue ba jàpp ne élection yi, condition yii, buñ ci demee ci condition yii, Diomaye dina gagné Amadou Ba te ñoom seen bagage dina ci baax. Waaye que condition yoo xam ne dañuy dem Diomaye bokk, am kii Sonko bokk, Karim Wade bokk, Khalifa Sall bokk, Amadou Ba bokk, Day changer données yi.
Mooy tëggaat affaire yi.
Parce que 54 % yi ñu jàllee, lu mu bon bon xanaa 5 % yi Karim Wade ngi ci.
Wax dëgg.
Effectivement.
Kon dañuy dem deuxième tour.
Wax dëgg.
Te bu ñu demoon deuxième tour, ñoom xam nañ ne libéraux yi dañuy àndaat. Ñu ne lii nga xam ne am nañ ko presque mu ñor, bum ñu rëcc, nañu fexe ba Diomaye nekk candidat. Ci biir Pastef am na ñoo xam ne bi Amadou Ba di déposer candidature Diomaye, ils y étaient opposés. Ils y étaient, dañ ko bañoon parce que booba ñoom jàppoon nañ ne nañ xeex pour Sonko nekk candidat, parce que xamoon nañ ne Sonko était dans une dynamique avec Macky Sall pour moom mu nekk candidat.
Et ils étaient d'accord pour le report.
Du ma tudd tur.
Ils étaient d'accord pour le report.
Waaye boo seetee ñi nga xam ne ñoo déposé.
Ñan la?
Parce que c'est le report qui fait participer, excuse-moi président, c'est le report qui devait faire participer Sonko, Karim, et cetera.
Mais président, nga wax ñu tamit ñan la.
Bàyyi ko mu eggale.
Dafay am solo.
Non, jarul ko.
Man wax naa la fii léegi ne la ragaluma kenn nag.
Boobaa wax ji dee léebu ngir ñiy seetaan.
Non, Sénégalais yi xam nañu. Bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñoo gën a jege Sonko ci biir Pastef, war na ñoo xam ñan lay tudd. Am na ñoo xam ne tey mu sell mi comme ñoom ni ñu koy wooyee, mooy seen lépp. Te bëggoon nañ quand même mu nekk président. Ba tey sax bëgg nañ mu nekk président. Te Sonko ci boppam en tant que président Pastef, moom rek rek dong la loi d'amnistie bi ak report bi arrangé woon. Li tax naa ci duggaat léegi bu ñu duggee ci loi. Loi bi nga xam ne moom
Non, y aura le débat de fond par rapport à ça. Ñu ngi lay xaar, waaw.
Voilà, très bien. Donc loi bi nga xam ne moom lañ tëgg tey, départ naa ci loi bi nga xam ne moo doon loi d'amnistie. Loi d'amnistie li mu defoon, amul lenn lu bees lu ñu dugal ci loi bi nga xam ne mooy loi interprétative bi te waajalu ko woon. Parce que premièrement, gis naa ci interprétation bi nga xam ne moom la Amadou Ba joxe ci loi d'interprétation bi, mu ne loi bu njëkk ba dañ cee boole woon pour que ñu mën la amnistier, il faut que mu nekk loo xam ne dafa jóge ci politique.
Motivation politique.
Waaw, déedéet, loi bi waxul ne Maanaam des faits yoo xam ne dafa bokk ci manifestation et ayant des motivations politiques. Waxul loolu. Daf ne ou.
Oh, lii wala lii.
Ou bii la.
Wala bii.
Wala bee bu mu ci doon. Kon ñi ñu amnistier, c'était pas simplement pour des motivations politiques.
Bàyyil kay ma
Pour des motivations politiques, li tax ñu dugal ko ci, xam nga lan la?
Ci laa bëgg ñëw de.
Xam nga lu tax ñu dugal ko ci?
Pour fàttali ñi ñuy seetaan.
Xam nga lu tax Xam nga lu ban nga ciy lire?
Mën naa ko liiraat, président.
Non.
Bii fi nga toll.
Non, La loi 2024.
Waaw, 2021 à 2024.
2024 9.
Dafa wax ne.
Waaw, Sont amnistiés de plein droit tous les faits susceptibles de revêtir la qualification d'infraction criminelle ou correctionnelle commis entre le 1er février 2021 et le 25 février 2024, tant au Sénégal qu'à l'étranger, se rapportant à des manifestations ou ayant des motivations politiques, y compris celles faites par tout support de communication, que les auteurs aient été jugés ou non.
Mi ngi nii. ou commis 2021
C'est clair.
Donc li ma leen wax leer na foofu. Mooy première erreur bi nga xam ne ci interprétation bi muy def day nax nit ñi.
Kan mooy nax nit ñi?
Mais wax naa ko ba pare, bu ma répété loolu. Amadou Ba mi indi loi bi daf ne bu dañu wax ne ñi ñu war a mën a maanaam amnistie, ñi war a bénéficier amnistie bi mooy ñi nga xam ne seen actes yi ñu posé dafa nekk motivation politique. C'est pas vrai. Ñaareel bi ci interprétation toujours, nee na loi bi nga xam ne mooy loi bi porté amnistie en 2024, suñ ko bàyyi woon, ñi nga xam ne dañ leen war a compenser, moom il parle de compensation, daf ko jalgati. Déedéet, article 3 loi bi nga xam ne mooy loi bu 2024, maanaam bi Macky Sall tëb tabaxoon, dañ ci def ne ci article 3 bi, l'amnistie ne préjudice pas aux droits des tiers.
Exactement.
Képp koo xam ne am nga lu la métti ci loi bi, am nga sañ-sañ attaquer au plan civil.
topp ko,
Loolu mooy ne préjudice pas aux droits des tiers. La contrainte par corps.